أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. افتح لنا كل باب كنت فاتحا للصالحين من الخيرات يا الله. هب لي الإلهام والبراءة وأصل اللسان والإعراب، وكن معزل لنا من شر السياسة ما صرف من والشرائر يا الله. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi fi teew, mbokki taalibe yi, ginnaaw bu nu santee sun Borom subhaanahu wa taala, julli ci yonenteem ba Seydina Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi nuyu mbooloo mi fi teew ñëpp, di leen di baalu xaq, di leen di baalu xaq, di ñaan Yàlla su Borom subhaanahu wa taala gërëm jataay bi, di ñaan su Borom, di sant Yàlla bu baax ci may gum nu may ñi fekkewaat bis bu tedd bii. Ñi ngi sant suñu Borom bu baax, di ñaan yàgg ko fekke ay déwén yi yàgg yàgg yi ànd ak jàmm ak wér. Yàlla maase faj suñu aajo, wéral suñu yaram, defal nu tawfiq ak xéewal ci barke Sëriñ Tuubaa. Di ñaanal Sëriñ Mouhamadou Ndoumbé, sun Borom dolli ko njëggal ak xéewal ak yërmande ci tas ci barkeem. Waaye di sàkku ci mbokk yépp, kenn ku ne teewlu jàng Faatiha bu sell ak fukki xul wallaahu ahad ak benn, salaatu ala nabi, yéene ko yool bi sun Borom dolli ko xéewal ak yërmande ak ña nga xam ne ñoom la fa nekkal, ndax léegi ni daaw ñu nag moom ñoo bokkoon di dundal bis bi. Sun Borom subhaanahu wa taala dogal ab liggéeyam mat. Kon nag liñ ko deseel mooy ñu ñaanal ko, di ñaanal ki nga xam ne moom fi wuutu di Baye Abdou Seye, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér, ba li nga xam ne moom la sëñ Mouhamadou Ndoumbé naaloon ko sottil ko ba naal yi fi boppam te mu yàgg lool te mu ànd ak wér ak jàmm ak xéewal ak mbooleem ay rakam ak mbooleem ay njabootam. Di ñaanal bu baax Baye Abdou Ndiaye Baye Fall bi nga xam ne moo nekk ci barab bu tedd bii, di ñaan suñu Borom yàggal ko fi lool te mànd ko wér, ànd ak jàmm ak wér, ba lépp loo xam ne naal na ko ci barab bu tedd bii mu sottil ko ci nu ànd ko moom. Di ñaanal tamit Serigne Modou Gaye ak mboolem ñi nga xam ne ñoom la àndal jiite daara ju tedd ji, daara Alquran, di daara ju am solo. Suñu Borom yàggal ko te sàmm ko te wéral ko ba li nga xam ne moom la bëgg Yàlla defal ko ci lu kawe njortam, ba ndaw ñi nga xam ne ñoo fi nekk di sàkku Alquran, Yàlla dimbali leen, defal leen xéewal ba li ñu sàkku ci muy Alquran ji suñu Borom jàppale leen ko ban am ci lu kawe seen njort. Ñi koy ñaan suñu Borom, Yàlla na suñu Borom nangu lépp. Ginnaaw loolu, wax ji, kàddu yi day jëm ci soññante ak fàttalante, ndax fàttali dafa doon lu am solo lool ci li nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk, mu aju ci daara ji ak yi nga xam ne moo ci aju. Fàttali gi nag li ci jëm mooy bàyyiwaat xel bu baax barab bi, rawatina ci daara ji, ndax waajur dafa ameel doomam ay xaq yoo xam ne da ko war a sàmm, ndax ëllëg yawmal xiyaam sun Boroom da la laaj njaboot bi mu la joxoon ci noo ko sàmmee ak foo leen jaaral. Kon bokk na ci liy waajur di layoo doomam ay layoo yu bari, bokk na ci mooy lu tax tuddoo ma tur bu baax, lu tax jàngaloo ma. Kon loolu xàq lu rëy rëy boo xam ne waajur wu ne ameel nga ko sa doom. Kon nag waajur wu ne war ngaa taxawu sa njaboot bu baax, ndax kenn ku ne boo sañoon sa njaboot moo lay mujj ginnaaw di la ñaanal. Képp koo xam ne nag dangaa bëgg soo dawloo bàyyi sa njaboot ñu taxawu la, ñaanal la, da nga leen teg ci yoonu siraatal mustaqiim. Te loolu la ci jiitu mooy nga jàng leen, yar leen. Jàng mi ne la ci jiitu mooy Alquraanul karim, mooy li nga xam ne moo war a jiitu, mooy li nga xam ne si ne bu jiitoo ci nit ki, lépp loo xam ne moom lay jàng dana jàppandi lool, xam-xam yépp dana yomb ci moom.
Ndax alxuraan dafa mel ne ki jàng ba noppi mooy ndab loo xam ne dañ koo raxas ba mu set wicc ba amul benn taq-taq. Li ci des mooy duy ko, mooy xam-xam booy jàng rek suñu borom dala koy jàppandi day yomb lool. Kon alxuraan mooy li jiitu ci dënnu ndaw, maanaam moo war a jiitu ci ndaw li. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu barab yi mu sanc yëpp ñetti daara la fa daan def, bi daara alxuraan, daara xam-xam ak daara tarbiya. Fonkoon lool alxuraan, soññi woon ci bu baax ci nit ki jox yitte alxuraan, fas yéene koo taxawu, fas yéene koo man. Ndax Yonent bi sallam nee na ki gën ci nit ñi mooy ki mokkal alxuraan ba noppi di koy, ki jàng alxuraan ba noppi di koy jàngalaat. Kon alxuraan moo war a jiitu, ndax xam-xam mooy fondation bi nga xam ne moo war a jiitu ci doomu aadama. Nit ki bu amul xam-xam, maanaam lu bëree bëri mën na ko fëkk. Xam-xam da li jiitu mooy alxuraan. Kon yittewoo ndaw li ba man alxuraanul karim, loolu lu am solo la. Ndax Sëriñ Tuubaa wax na ne képp ko xam ne am nga doom, man koo taxawu ba mu jàng alxuraan ba mokkal ko, defoo ko, nee na gisuma lu ko jar ci àdduna si. Kon ndaw des kaa war a taxawu ba mu jàng xam fi muy teg tànkam. Ndax ki xamut maanaam lu bëree bëri mën na ko fëkk. Kon loolu lu mat a bàyyi xel la, ñu gën ci góorgóorluwaat baax. Ndaw li nag fi nga yóbbu muy daara ji muy jàng, yow waajur wi war ngay nemmee ko bu baax te taxawu ko bu baax, ndax yow la war nga jàngal ko. Ndax dañ ne waajur wu ne amel nga sa doom xàq yii, mooy tànnal ko tur bu baax, tànnal ko tur bu baax. Loolu bokk na ci liy layoo ëllëg. Ba ca topp mooy nga jàngal ko, yar ko. Loolu ëllëg képp ku ko def ëllëg da ko layoo sa njaboot. Kon loolu ñu ngi koy bàyyi xel bu baax a baax, gën a soññiwaat bu baax ci daara ji, ci taxawaay bi, jox ko yitte bu baax. Li nga xam ne si ne moom la warlu ci ku ne nga koy bàyyi xel bu baax, ndax kenn ko defe sa njaboot nekk waxtu wu ne war nga koy nemmeeku, di koy bàyyi xel. Ki nga jox sa njaboot mu yaral la ko, di la koy jàngal, waxtu wu ne ñi war nga koy nemmeeku bu baax a baax. Ndax jël sa alal def ko ci yoonu Yàlla dafa def am solo lool, rawatina daara alxuraan, rawatina alxuraan karim. Da yenn saa sala ma wax ne maanaam nit ki bu fi bàyyi ko mboolem jëfam yëpp dagg na ba mu des yett. Isa maata ibnu aadama inqata'a amala ila min salas: sadaqatul jaariya, aw ilmu yanfahu bi, aw waladu saalihu yad'u la. Nit ki bu fi jógee rek jëfam yëpp day dagg ba mu des yett. Ba ci njëkk mooy sadaqatul jaariya, mooy jëf joo xam ne day daw ba abadan. Lu mel ne jël sa alal def ci yoon Yàlla, daara alxuraan nga jël sa alal def ko ca, loolu sadaqatul jaariya nga xam ne boo fi bàyyi ko tamit yiw la lay fekk ci bàmmeel, wala lépp yu aw yu baax nga jël sa alal def ca, loolu moo di wax sadaqatul jaariya. Aw ilmu yanfa'u bi, wala nga bàyyi fi xam-xam boo xam ne nit ñi dana ko jëriñoo, maanaam nga jàngal nit alxuraan, ko kum jàngal, ko kum jàngal ba abadan, yow ma ko jàngal yiw la lay fekk ci sa fa nga nekk. Ba ca topp mooy nga bàyyi fi ak njaboot, jàngal leen, yar leen, boo fi bàyyi ko ñu la ñaanal. Yow sax salam nee na nit bu fi bàyyi ko yett yi képp la dese, loolu yett yi maanaam dog na. Kon wërteef la ci ndaw, ci waajur mu taxawu ak njabootam bu baax, ndax ndaw mooy yaakaaru ëllëg. Ndaw des kaa war a taxawu, taxawaay ba mooy jàngal ko, yar. Ndax Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu ci ay jamonoom daawul laaj diw ku ko jur, waaye lu mu naan laaj mooy ku ko yar. Ndax nit ku ne kala yar du jikko mel noonu, nu mel noonu ngay mel. Bu naan masala yéem nit ak mbaaxam ak jàmbaaram, sëriñ bi daawul laaj kan mooy waajur, waaye danaan laaj ana kan moo ko yar. Kon ab yar lu am solo la ci doomu aadama, ndax bu manqué maanaam nit ki du mën a jëriñ boppam, du mën a jëriñ ay mbokkam. Dafa Sëriñ Tuubaa ne xam-xam lu mu bëri bëri ci ëtt bu yar, maanaam da lay ñor di jëmale ci coono képp. Kon ki nga xam si ne moom nga jox sa njaboot mu la koy jàngale, di la ko yaral, kooku war nga ko sant bu baax. Waaye tamit Bul toog képp rek ne ma nga fa rek bala la war defoo waxtu wu ne war ngay sa alal war na fa war na cay dem, sa xel sa war nga koy nemmeeku, lépp loo am ci war nga ko fay def. Kon loolu ñu koy soññ bu baax, waaye jur wu ne bàyyi ko xel bu baax a baax, ndax ku ñëw ci barab bii gone yi nga xam si ñoo doon tari alxuraan da nga xam ne njàng mi macha allah tegu na ci yoon, leer na, njàng mu leer naññ la, ñu ngi leen di jàngal, ñu ngi leen di yar. Loolu nag ku la koy taxawee, ku la koy defal, kooku amul ak fayam, ndax alxuraan ku la ko xamal kooku amul fayam, amul fayam, kenn mënu ko fay, Yàlla rek moo ko mën a fay. Kon loolu waa juróom ne war ngay bàyyi xel loolu baax a baax. Mu mel ne ñu bëri bëri maanaam ñu war a taxawoo ci xale yi pour mu am ci jàngum alxuraan ak xam-xam dafa des lool, dafa des lool. Ca loolu mooy li jiitu ci nit ki, mooy jàng ak yar. Kon waajur yi ak képp ku bëgg, képp koy def lu baax, nga xam ne barab la ngi boo xam si ne lu fi waaye def sa bopp nga war a def. Ndax Sëñ Tuubaa nee na woon kenn defalul kenn dara, kenn defalul kenn dara, lu waaye def sa bopp, lu waaye jëf lu ne ëllëg yaa ko jëriñoo. Kon jëf dafa am solo lool, mooy jël sa alal di koy def fa mat def. Kon ñi ngi soññ suñu bopp, soññ bi ñu jiite suñu bopp, di soññ mbooleem njaboot yëpp, mbooleem ñi nga xam seeni doom ñu ngi ci daara ji, di gën a bàyyiwaat xel bu baax daara ji, ndax waxtu bu ne ñi ngi soññi lu mel noonu. Kon bu ñu delluwaatee nañ gën a yeesalaat pas-pas bi, kenn ko doon sa soññe bopp, fas yéene di bàyyi xel bu baax daara ji bu baax a baax, fas yéene sa alal di ci def bu baax, di nemmeeku bu baax a baax daara ji. Loolu ab soññe la boo xam si ne nan koy bàyyi xel bu baax a baax, ndax jamono toll na foo xam si ne riir bi bëri na lool, coow li bëri na lool. Loolu li ci musal doomu aadama mooy ni jàngal ko, yar ko. Nit ki daa war a xam fi muy teg tànkam, waaye nit bu xamut di tañax tañax di dem rek, lu ñëw mën na ko fëkk, lu ñëw mën na ko yóbbaale. Waaye ki nga xam ne dañ koo defar, jàngal ko, yar ko, dana xam fi muy teg tànkam, dana xam fi muy teg tànkam, dana xam ku muy roy, dana xam ñi muy àndal. Loolu li ci musal doomu aadama mooy di fondation bu defar ci moom, fondation bu baax mooy jàng ak yar. Kon ñu ngi soññ bu baax waajur yi, loolu ñu koy bàyyi xel bu baax, di jox ci yitte bu baax. Bu delluwaatee gën koo bàyyi xel bu baax a baax a baax, ci xam ne barab bi daal barabu ak maanaam daara la boo xam si ne yàgg na, ndax ki sañ ci barab bi di maam Ser Marema, maam Abdou Marema, barab la boo xam ne jàng ak yar la ko sañ woon, maanaam jàng ak yar daara alxuraan la woon, nga xam si ne maanaam ñu bëri bëri jaar fi leen jaar ba jàng alxuraan ba doon ba génn fi di jàngalewaat alxuraan. Kon barabu alxuraan la. Kon fi daara bu ñu yeesalaatee daara ji, defaat fi daara di jàngale alxuraan, kon macha allah, kon li war koo bàyyi xel bu baax a baax, gën a soññiwaat suñu bopp bu baax ci daara ji, ci bàyyi xel loolu ñu koy bàyyi xel bu baax, di ñaan suñu borom bu gërëm lépp ca jataay bi, yàlla ko yàlla gërëm, yàlla def jàmm ci réew mi ak fépp fu ab jullit nekk, yàlla faj aajo yi, saafara jàngoro yi, ñi ñëw yàlla ñëw ci jàmm, di delluwaat ci jàmm ci jataay, yàlla na ko yàgg taxawee at yi yàgg-yàgg, yàlla yokku xéewal gi, yokku wér gi. Di sant bu baax sëñ Modou mi nga xam ne moom moo nekk ci barab bi di saytu gone yi, dañuy jàngal, yàlla sàmm ko, wattu ko, ba li nga xam ne moom la bëgg ci gone yi yàlla defal ko ci ndam, def ko ci xéewal. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp, waa ngi jégalu, dañ noo joxoon kàddu rek ca ndigal moom, maanaam dañ ne caabi la, bu ëppee du ubbi, bu manqué du ubbi. Ci sëriñ bi ne wax na ne laa tafxalu shay'an bi xayri isni fal isnu sartu fi xobori sax ni, maanaam ndigal dafa daa lu am solo lool ci ab taalibe. Loolu moo waraloon ñu jëloon kàddu di soññi suñu bopp, xam ne soññi bi suñu bopp la ñuy jiital, di soññi mboole ñi nga xam si ne mooy njaboot gi. Yàlla na yàlla defal tawfiq, defal déggu ak topp, yàlla na yàlla gërëm jotaay bi. Maa ngi jégalu lu ci jub ne sant ko borom bi, loo xam ne dëng na ci nit ngeen xam ne mat ci doomu aadama la, waaye kàddu yi mu bëri ak mu néew lépp ab soññee rek la. Yàlla na yàlla defal tawfiq, maa ngi jégalu. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf sëriñ Adama Ndiaye, macha allah, kaddu yi am na solo lool te it mat na, matale na. Wax dëgg fa yàlla nañ ko bëggee woon, indi nga ci sax ba indaale lu kawe suñu jot. Ñu ngi lay ñaanal yow suñu borom yokk xam-xam bi, wéral cër yi te guddal fan yi, bàyyi la ak sam xel. Macha allah, ñu ngi lay ñaan suñu borom gën laa taxaw bu baax a baax, barkeb alxuraan ji nga xamante ne jib na fi. Te it comme noonu ma ko waxee rek, ñuy fàttaliwaat mbokk yëpp Ni mu ko jiitalee ci boppam noonu lañ ko jiitalee suñu bopp, di ko jiital ñëpp, ndax defe naa lu baax moom ku nekk bëgg na ko. Moo tax daal comme ni nga ko soññee noonu rek la. Tey comme ni nga ko waxee ci biir waxtaanam, sëriñ bu mag bi bépp foo xamante ni ne mas na kaa sanc ak fu mën di doon, taali jàng yooyu ñoo fay nekk. Tey comme ni nga ko waxee noonu, am sa doom mu mat a jàng nga sàggane ko ba jàngul, nee na loolu gisul lu ko loo xamante ni ne àdduna bi jar na ko. Kon gàcce ngalaama yéen waajur yi nga xamante ni indi ngeen seeni doom ci daara bi. Waaye it comme soññee bi nga xamante ni ne moom la ci tegi, ngeen gën cee góorgóorlu di ci soññ suñu bopp, di ci soññiwaat mbokki waajur yi dong yëpp. Ñu ngi ciy soññiwaat ñëpp, di ci jiital suñu bopp. Ndax am na benn histoire, maanaam benn koo xamante ni bi mu faatoo, bi ko benn ku baax xoolee def na ko, daf fekk dafa am benn doom boo xamante ni mi ngi ci àdduna, mu ñëw ne ko sa waajur wee de dee ko ñaanal. Mu dem tàmbale di ko ñaanal, mu géntaat gisaat ko, mu gis ko ci melokaan boo xamante ni ne melokaan bu baax la, bu taw feexe te wuteeg moom ko njëkkoon a gisee. Bi mu ko waxee ki nga xamante ni ne mooy doom ji, li mu ko ci tegal mooy sa waajur de fa mu nekkoon ci ay xat-xat la, waaye bi nga ko tàmbalee ñaanal ak léegi dafa jóge foofee noonu daal di am li nga xamante ni ne moo nekkoon ak bëggam. Te loolu li tax doom ji man ko mooy jàngal gi nga ko jàngal, ndax sa doom boo ko jàngalul du la mën a ñaanal, kon ni ko suñu aadama waxee. Kon daal ñu ngi ci gën a soññiwaat mbokk yi yëpp, di ci jiital suñu bopp, di rafetlu bu baax a baax kàddu yi nga xamante ne suñu aadama yëkkati na fi. Yàlla suñu borom gën a yokk la, gën la taxaw bu baax a baax. Ñu ngi lay sant bu baax a baax te di la jaajëfal yow it. Comme que programme bi moom it dafa temps bi dafa xaw a xat, dañuy continuer rek jox ci ki nga xamante ni ne moom moo ci topp, muy Serigne Baye Sall Thiam. Serigne Baye Sall Thiam moom it dëkk ba Touba. Serigne Baye Sall Thiam, bismillah. Ñu ngi santaat bu baax a baax nag tey rafetluwaat bu baax ci ñi nga xamante ni noonu lañ fi teewee, di santaat bu baax mbokki kilifa yi nga xamante ni yëpp teew nañ fi, gis nañ teewaay bi yëpp, ñu ngi leen di santaat bu baax te di leen jaajëfal.